Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan ñëwaat seen émission Seeti Mbër. Tey nag ñu ngi Tëngéej ak benn champion boo xam si nii bokk ci làmb, nekk xale. Li mu fi def bëri na, bëreegut, waaye loolu lépp ci biir làmb danañ ko waxtaane seen émission mag muy Seeti Mbër. Wax naa ne seen émission Seeti Mbër, képp kuy champion bu la seet siwul rek, sax champion des na, sax ndaanaan des na. Comme nag tey ñi ngi Tëngéej seet si woon fi benn champion muy Petit Baye Fall, ñu ngi koy nuyu de passage. Gis ngeen émission bi ñu def muy émission bu neex digganteem ak Idi, le grand reporter, le reporter de tous les reporters. Di nuyu waa Tëngéej yëpp nag, rawat nag waa Darou Rahmane. Tey sama émission tey bi nag maa ngi koy may ki nga xam moom mooy waa studio, rawat na muy studio Sopp Nabi di Momo Si MC. Boy Faye, ñu ngi lay nuyu.
Saas gannaaw ñoo ngi lay fay, di la siyaar, di nuyu ñëpp waa àdduna, waa Sénégal, di jox ñëpp seen cër, di jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax a baax, di siyaar gaa yëpp, di wax nag di ñaan Yàlla feer yi nekk fii te mu lemee àdduna bi, Yàlla gaaw ko fee jëlee ba ku si nekk delluwaat say activité. Parce que tamit métti na lool, métti na lool, mais tamit comme lu mënta ñàkk si àdduna la moom faaw muy am, parce que ndogalu Yàlla suñu borom la. Dañuy ñaan Yàlla bu baax a baax mu gaaw ko fee jëlee ba ku si nekk delluwaat say activité, pour affaire ñu sàmmanteeg li ñu médecin yi wax rek, muy gel beeg, raxas beeg, max beeg, bàyyi wàññi saafante bi, toog suñu kër pour ñaan Yàlla affaire bi gaaw jóge fi daal. Loolu am na solo lool bu ñu ko defee ku si nekk delluwaat si li nga nekkoon quoi, parce que métti na lool.
Léegi ba ñuy ñëw ci wàllu làmb, dañuy ñëw ci sa wàllum xale. Boo ñu doon wax sa wàllum xale, fi nga dooree bi nga nekkee xale ak léegi, bi nga nekkee xale fe yan maanaam, ndax jaar nga école, ndax jaar nga daara nga jaar wala affaire yooyu noonu?
Waaw, Boy Faye, waaw, benn xale bu ndaw la bu dëkk Kër Daaru Sarr, fa la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, waaw, mais Daaru Rahman fii la fooyee daanaka, mais Kër Daaru Sarr. Waaw, Boy Faye jàng na école, mais quatre li mu jàng bëri, 4 ans la jàng. Après xam nga rek làmb moo taxoon nag du gën a bëri, mu bàyyi jàngam, parce que dama bëggoon làmb, dama demoon ba xamante ne damay dàkkante ak sama turu yaay quoi, mbaru yaay diw bi lañ may wax. Mais loolu neexoon suma yaay, mais loolu bu ma ko mosaan dégg man damay kontaan, mais mosul neex suma yaay, parce que suma yaay mosul bëgg ma bëree. Mais nag bu ñu waxee mbaru yaay diw bi rek, man damay kontaan si loolu.
Jàng mi laa bëgg ñëw, jàng école.
Waaw, jàng naa école.
Français nga def wala alxuraan?
Jàng naa alxuraan, jàng naa français. Français jàng naa 4 ans laa jàng français, yàgguma si, jàng naa alxuraan.
Classe gor ñi nga bàyyi wala?
Non, egguma foofu, 4 ans kañ C2 ngay bàyyee.
Man sa classe gor ñi.
Non, parce que damaa xam ne man mii carrément kat lamb bi nii moo ma gënal jàng mi, ma teel koo bàyyi.
Mais yaa ngi bind, yaa ngi lire.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaw.
Yaa ngi làkk wala nga làkk da ngay?
Waaw, maa ngi jéem de, man bokk ma ak petit de, waaw, non.
Léegi tey boo ñu doon wax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan SBT Média, seen émission Seeti Mbër, nga ne la man Boy Faye maa ngi fii SBT, man lañu invité en direct, sama fan si abonné leen ngeen seetaan ak yooyu, boo ñu doon wax ci français lan lay doon?
Non, saa yi loolu noonu dina mel ni mbaxalu xeer de.
Ah, déggoo xanaa yaa tane petit.
Ah, petit maa ko tane, mais loolu noonu dina mel ni mbaxalu xeer de wala mbaxalu banaana, foo teg sa tànk tarxis lay doon. Dëgg neexul.
Mais laalal rek ñu xool ba xam ndax dégg nga wala déggoo rek.
Ah, ñu laal loolu. Waaw, garaaw gars ñooy si, waaw. Bonjour, bonsoir, cher gars bu baax a baax, di xam ne moi je fais les bancs comme les hommes. Petit, tu n'as pas fait les bancs, moi je fais les bancs, waaw. Waaw, moi je jàng école CI, CP, C1, C2, moi je reste, waaw, pour préparer le lutte quoi. Ouais.
Ok, mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër. Xam nga loolu boo gisee ñu wax ko parce que xale mooy doon mag ëllëg, xale moo yor réew mi ëllëg, te ñàkk jàng wóorut. Parce que tey bu fekkee ne ñàkk jàng bi nga ñàkk jàng, jàpp naa ne bi nga nekk mag am nga loo ci regret, xaj na xelo xale jàppoon na la, mais actuellement ni tey bu démb doon tey di nga jàng.
Waaw, ñàkk jàng mi am naa lu ma si jot a regretté, mais tamit tey jii nii du ma wax ne bu regretté naa si 100%, parce que tamit ku si nekk rek ni lay fii Yàlla jaar sa dessin. Am na ñoo xam ne jànguñu dara, yilif nañ réew. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba sonn, mënuñoo yilif réew. Kon tamit am na lu ma xamante dinaa si regretté, mais am na loo xam ne du ma si regretté, parce que tey.
Mais li ci ëpp solo mooy base, mooy jàng. Xale boo tollee si jàng nga jàng, boo tollee si jàng métier nga jàng métier. Ñëwaguñ tax si wàllu métier, si wàllu njàng bi la ñuy wax. Xam nga tey boo xoolee tey xale yu bëri ñàkk jànguñu, amuñu métier, amuñu dara. Donc loolu wóorut. Nit da ngay toll si nga war a jàng nga jàng, boo war a jàng métier nga dem jàng métier. Loolu dina si ñëw, mais dama bëgg nga lancer message que ni yow am nga loolu rek, parce que man mi doo xew ni am na loo xam ne regret naa ko si sama ñàkk jàng, ñàkk sore gi teewul tey jànguma yenn jàng yi, mais maa ngi lijjanti yu bëree bëri.
Waaw, li nga wax noonu am na solo te dëggal bu wér a wér. Bu démb doon tey moom, ba école bi yaakaar naa maa koy damm, parce que tamit bi may départ sama xel neexoon na si, macha Allah, lu noo góorgóorlu jàng bu baax a baax a baax a baax. Mais dama dem ba si biir boobu temps xale xelu xale jàpp ma. Boo génnee école gis par exemple ay mag ñoom ay sikkim, boo tamit dama yàgg a yërëm sama yaay. Ma gis bu ma gisee gis ñoom mel noonu rek, ma ne man nii bu dee fii laa nar a toog pour dimbali sama yaay day metti, ma bàyyi. Mais bu démb doon tey du ma bàyyi, di wax gars yi booy ñuy jàng nañ gën a góorgóorlu si njàng mi. Àdduna dara lu xëy sotti, lépp metti. Ñi nga xam ne dañoo toog doon ay bureaucrate, bu ñu la waxoon ñoom fi ñu jaar, kon ne nga bàyyi sa bopp. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a jàng, gën a xas seen tànk tubéy pour mën a jàng. Nag taxul nga tekki, mais nag xam, parce que dañ ne tukki boo si amul xaalis di nga am xam-xam. Kon nag kon moo tax moo gars yi il faut ñuy jàng pour gën a góorgóorlu.
Bu démb doon tey moom Ibou Faye waxuma dina bàyyi jàng de, mais di koy bàyyiloo jàng du yomb de. Parce que sëriñ
Ba ngi noonu seen émission Seeti Mbër, message bu am solo bu leer muy xale yi war a toll si jàng, jàng leen. Léegi ginnaaw français moom alxuraan xanaa bind nga kaamil wala?
Non, booy nekkuma kaamil, binduma kaamil, mais jàng naa si, xam naa si loo xamante ne am naa si lu ma si xam daal, loo xamante ne mooy loolu. Waaw, parce que Parce que man tamit alxuraan bu ma waxee bëre li ma defal bëre moo tax ma jàng alxuraan, moo tax ma dugg arab bëre.
Daal loo jaamoo Yàlla.
Ma jàng naa ba bàyyi, mosuma fay. Boobu dama doon def chaque samedi benn exercice bu nekk fa muy daaru, ma ngi koy nuyu à passage que daaru saat foofu la ne. Daan def chaque samedi dañuy def tamit du xat fi gars yi génn di màcc ñi di bëre di def noonu. Man chaque samedi rek bu ma saan ñu dama ñëw toog si buntu école bi, toog di xaar gars yi 10 heures jot pour ñu mën a génn, bu ñu génn ma mën a bëre. Samedi bu jot foofu sax daan ndekki jee si kaw bitig yi, di leen xaar ñoom ñu ñëw. Léegi bu ñëwee ba 10 heures jot ñu génne gars yi bëre, ma bëre daan leen dem ñibbi. Après nag loolu mu gis loolu, xool ma ne gis na kii kat xale te bëgg na loolu, mu xëcc ma ne ma dina jàng si. Loolu moo dox nag may dox di jàng, loolu moo indoo sama njàng.
Franco arabe nga def?
Waaw, franco arabe laa def.
Foo toll si alxuraan?
Alxuraan waaw, maa ngi si góorgóorlu naa si tuuti, xam naa si du xaw a mooy loolu rek.
Saar boobu mokkale, saar boobu bàyyee.
Saar boobu bàyyee waaye sori na de, waaye xam nga rek mooy loolu.
Par saar nga bàyyee, dama bëgg a xam rek par saar nga bàyyee.
Man bàyyi noonu nañ si def code rek. Waaw, nañ si def code.
Waaw, mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër, muy jàng alxuraan muy jàng nasaraan, ñaar yëpp baax na, boo si war a jàng jàng ko. Léegi est-ce que Boy Faye am na métier?
Boy Faye am na métier waaw.
Lan mooy si métier?
Boy Faye soudeur métallique la.
Soudeur métallique.
Waaw.
Mu mel nii bëri woo ci ay morom ci làmb ji, parce que mbër yu bëri amuñu métier, làmb lañ def muy seen métier. Te làmb bala muy nekk métier ci mbër day fekk nga nekk ndaanaan dëgg àgg ci kaw.
Waaw, loolu noonu li nga wax ju am solo, ma si lancé appel sama mbokku mbër yi mu ñu doon ay tout tànk, parce que métier mu carte d'identité la, moo mel ni nga war a tukki tam moo carte d'identité, doo dem fenn, foo dem fi dañ lay oññee mooy métier. Parce que làmb tey ji mën naa xëy, Boy Faye mën a xëy am tour si làmb ji, xëy am benn blessure bu ko mënta bëreete fu mu jëm, day mujj dem si Idi wala grand petit di ko ñaan may ma def lii, may ma def lii. Xam nga kon loolu noonu boo amoon métier, même boo bëreewul métier mi dina la dimbali. Man bi may jàng métier dama doon jógee, bu ma jógee entraînement 5 heures du matin, ma ñëw toog ba 9 heures ma dem liggéey. Su ma ñëwee damay fokk ak samay mbokki mbër, fi ñu toog lañu toog, ma ñëw nuyu leen siyaar, soo sama tëni dem liggéey. Gëm-gëm la woon, parce que tey jii ni métier moom noonu Yàlla dimbali na ma si, am naa lu ma si xam, maa ngi ciy suturlu ba tey jii ni fu mu mënti dem si àdduna mën na maa yor daal. Kon métier lu am solo la. Di wax sama mbokki mbër yi, nañ làmb du métier, làmb kese du métier. Ñaata ancien gloire lañ gis rek war nañu joy yee ancien gloire ñu gis ñuy feebar ñu leen di ketal, ñuy feebar ñu leen def lii. Tey bu fekkoon ne tey ji am na suñu jàppoon boo bàyyi bëre kat di nga fa mën a toog, parce que entraînement yàggul, bëre du chaque jour, entraînement tamit du 24 heures sur 24 ngay entraîné, ay temps lay entraîné. Boo xëyee fajar dem ñëw dem, boo amee combat daal nga bàyyi métier mi toog gérer si. Man de bëre naa sama troisième combat bi ma koy bëre, bi mu desee 2 semaines la arrêté sama liggéey. Ma doon xëy bu ma jógee entraînement jubal atelier liggéey, ba mu des 2 semaines moo xam ne instant bi pression bi sonn naa, instant ma bàyyi liggéey bi continuer, mais bu jeexee une semaine laa noppalu delluwaat sama métier waaw.
Mu ngi noonu message bu am solo di profité comme li nga wax, di nuyu ancien gloire yëpp, rawat na suñu Pape Boy Bambara mi nga xam ne barki démb dégg ngeen annonce bi nga xam ne def nañ ko fii te dara nekku ci dëgg, muy loo xam ne lu ñaawlu la suñu mbokk presse bi yëpp ñuy wax ne bépp lépp loo xam ne yéen a ngi koy bindal nit na doon loo xam ne na ngeen ko vérifier ba mu leer que ni loolu am na, waaye xam nga ngeen bindal nit ne dafa génn àdduna te loolu dara amu ci, loolu lu ñaaw di ko masawu, di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko fëgg boppam, di wax ne Balla Gaye ñu ngi koy féliciter encore. Gis ngeen lépp papa suñu Pape Boy Bambara wax ne Balla Gaye mi ngi koy taxaw. Kon yéen mbër yi nga xam ne yéen a nekk ci làmb te làmb defal leen teraanga, yéen ñi nga xam ne si yéen a tane ñeen ñi, képp koo xam ne mën ngeen ko dimbali seen alal dimbali leen ko te Yàlla tax, te xam ne lépp loo defal lu waaye ren sa loxo lay naaj. Kon Balla Gaye ak champion yi nga xam ne ñi ngi def ci suuf te kenn yëgu ko, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Léegi dañuy ñëw ci làmb, la moo la boole ak làmb?
Waaw, man làmb comme ni ko Petit waxee, man làmb soo dama ko doon daanaka deret la si man quoi, dama ko doon sama côté papa, doon ko sama côté yaay, parce que Petit ki muy wax baat sama mag la, ay doom baay lañ, te kooku noonu kuy wax mbëru Tëngéej ginnaaw Yàlla tey ji am na ñu bëri ñu nekk fii si loxoom lañ jaar, moo leen tàggat. Kon tey ñun bu ñu bëree rek wàcc nañ. Te après ñu nekk Petit suñu grand bu baax la, moo ñu teg ci code daal.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, après loolu moo ñu booleeg làmb ñu après ñuy bëree. Bi ma ñibbisee, bi ma jógee Dakar fa laa doon jàngee métier. Bi ma ñibbisee fii Tëngéej mu ñëw nag commencé di bëre. Am na benn jour bu ma ko fàttee, li ma gën a tax ma gën a gëm sama bopp, mu nekk atelier di jàng métier soudeur métallique. Ma ñëw 5 heures jot, man sama patron kat dama bëgg a dem entraînement, dama bëgg a commencé bëre, parce que boobu bëre bi bëre moo tax ñu jëlee ma Tëngéej fi yóbbu ma Dakar pour ma bàyyi ko. Mais fi ma dëkkoon kër Faga laa dëkkoon, xam nga foofu boo fa dëkkee par force da ngay doon mbër. Après ñu jëlee ma foofu noonu indiwaat ma Tëngéej. Léegi bi ma ñëwee may tàggu sama patron nekk damay dem entraînement, am benn waay yoo xamante ne am na bindu mbër macha allah, am doy mbër, am lépp. Mu ne ma booy bul son sa bopp, àdduna du yàgg ba nga doon mbër, Parce que mënoon lekk xaalisu mbër. Su ma demee ba na toog bañ a dem entraînement, xel bu nekkee si loolu, ma jógaat continuer si ray sama bopp, gën a gëm-gëm. Ma tasanteeg petit benn jour si suuf si fële, mu ne ma: "Booy, boo gëmee sa bopp di nga doon champion." Nga ma sa depuis boobu ba léegi si laa gëm sama bopp di jaayante ba tey jii nii.
Commencé entraîné. Léegi mbapat, est-ce que jaar nga ci mbapat? Parce que gars yi nee nañ léegi gars yi dañoo ñëw rek màgg ay màgg bëri moo fi am daal.
Man jaar naa si mbapat. Mbapatu petit laa njëkk a jël. Bi ma ko jëlee ba pare, 10 paquet meew la ma jox yu 100 francs.
Petit Baye Fall.
Barki Serigne Touba, 10
Baye Fall war na organiser mbapat, nga jël mbapat bi mu lay jox 10 paquet de meew 100 francs. Xanaa chaque jour da ngay mëq benn.
10 paquet meew yu 100 francs la ma jox. Ma ñëw xool boobu, dama ñëw premier jour bi, dama ramassé tournoi bi, ñi fi nekk ñëpp dama leen a daan. Ku ñëw ñu ne ko booy moo des, dootul bindu. Mu pare saa ay jox ma, yaakaar leen na saa jox ma 10 paquet meew. 10 paquet meew la ma jox. Bi ma ñëwee nag, xam nga boobu day doon lu tax lu rëy su ñun. C'est la première fois day doon rëy su ñun. Ma ñëw di ko jox sama papa, ne ko: "Papa." Fekk lamb 2 jours la nag, doo sax xam 2 jours final, 2 jours, barki Serigne Saliou, 2 jours bëri yu metti. Xool sama yu xoseeku yëpp, saa jox ma 10 paquet meew. Xam nga ma ñëw di ko jox sama papa quoi. Ma ñëw ne ko: "Papa, papa." Ne sama papa ne: "2 jours nga def si àll bi, loo am?" Ma ñëw jox ko 10 paquet meew, mu ne ma: "Lii Ibrahima, bàyyil bëre." Xam moom séeréer, bàyyil bëre, bëre baaxul, bàyyil bëre, yow ñaari fan yaa ngi am 10 paquet meew. Ma ne ko: "Papa, ñaanal ma rek." Après ma génn ñëw suma yaay, ma jox ko loolu, mu ne li. Mais nag boobu nag lekkuma si quoi, parce que tamit man moom xaalis làmb dundeeguma ko, lu ma si am na dama koy joxe. Mais nag jigadiwu ma. Depuis boo ma ko jëlee ba léegi, fu tournoi bu ñu teg fii ma ramassé ko, drapeau bu ñu fi teg ma ramassé ko. Billaahi wallaahi, am na champion nekk fii, dama doon dem fële làmb fekk leen fa, ma ñëw du ma bindu, jar na làmb ji toj, du ma bindu, ñu arrêté loolu mu dem, waaw.
Léegi ñoo xam ne si ni bëri ngaa ñoom mbapat te ñu ngi ci arène bi comme yow tey, boo ñu ci doon tudd ñoo xam ne làmb xam na leen, kan la?
Waaw, bu fekkee côté Tëngéej fii nii, bëri naa sek Raskas, di ko nuyu au passage, Raskas bu Tëngéej bu Songaan Gueye. Boobu bi ñuy bëree, barki Serigne Saliou Mbacke, xaajoo bay toll nii, mu toll nu ko neex. Gars yi ne kii nii, mu ne ma: "Yow làmb boolewuñu." Li may lekk moom, maanaam reeram mooy suñu dund un mois. Gars yi wax, mais moom xawuma, mais gars yi xam nañ ma. Ma dem, ma jël li ma jël, dem toog nekk sama entraînement. Bi ma ñëwee, ma tumuraanke si làmb ji, maanaam mën naa ne tumuraanke boobu petit nekku fi woon, petit génnoon na. Gars yi ñëw di ñu saaga, ñu def lépp, mais man moom ay xoxata tiitalu ma, parce que deretu mbër mooy daw fii. Après nag bi petit ñëwee, gars yi ñu choisir ñu noonu. Bi ñu dugg si géew bi, bu ñu taxee dañ ne booy mën na bëreloo, mais bu ko waaj jàppee da koy daan. Billaahi wallaahi, gars yi taxaw, mu jàpp ma jàpp, arbitre bi sifflé. Gars yi am benn waa ju ñëw jor benn yet ak benn paako yu gudd yooyu, dama kii boo ko daanee da nga tey nga am problème. Ma ne kii boo doon reculer tuuti ma daan ko, dem sama yoon. Ñu bëree ma ak moom, billaahi wallaahi, dama ko bëree ba gars yi nangu si ko. Barke alxuraanu karim, dama bëree ak moom ba gars yi nangu si ko, toj làmb géew, parce que dafa daw jël ma.
Ci say loxo.
Déggoo li ma la, dafa daw jël ma, ma bëtt ko, wët ko ndooma, gars yi dóor ma, sama mag bi daw siisu làmb ji doo. Ma ne ko génn la, bëree woo maay bëree na ñëw, at bi sifflé waat, mu ñëw taxaw. Ma ne ko adversaire yëpp moom nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla da ko may mbooloo. Ma ne ko ñi ñëpp Yàlla ñu fi indi, wax leen ñu reculer rek. Bu ñu reculer, làmb ji doo am 30 secondes, ma dem ñibbi. Mu ne: "Booy, sama làmb dama concentré wu sama làmb." Ma ne ko: "Maa ngi yooyu bëre, loo concentré benn, concentré naa ko fukk, taxaw da ngay dëggal sa bopp." Mu ne: "Non non booy, yow lii di moom nag si boppam moom ngay napp ne bu combat bi jeex sa yow doo am jàmm ma ak yow." Ma ne ko: "Waa coolul ba combat bi ji na gars yi pousse rek." Mu bañ, gars yi li mu dawaat, gars yi forcé comme parce que fii sorente ñu, gars yi dañuy xamante, gars yi di ko leeral chaque jour moo ngi daw bëre bi. Léegi gars yi li ma ñëw, ma ne xaa ma nax ko, ma tegal ko droite, ma teg droite rek, mu daw laal droite bi. Bi muy egsi laa changé, laa ko changé pivoté, dóor ko mbot. Billaay wallaay, peut-être ni du ma bàyyi fa, gars yi si kaw lañ ko téewee, làmb ji toj, ma dem ñibbi.
Ñu ngi noonu seen émission Seeti Mbër. Ku wax làmb wax mbapat, te ku ne xam ne mbapat mbër dëgg-dëgg ci mbapat lay génnee. Dégg ngeen li wax ci mbapat, bu limee Raskas rek jàpp naa ne fa doon sëkk. Léegi sa combat arène, sa premier combat arène kañ la? Ban année nga dugg si làmb arène?
Waaw, man maa ngi bëri su ma juumul 2017, parce que avant boobu bëri naa drapeau chef de l'état. Man dama jël drapeau chef de l'état.
Yaa représenté woon fan?
Tamba.
Tamba nga représenté.
Tambacounda 2015.
Ban catégorie?
66 kilos.
66 kilos.
Moussa Faye moo ma teewoon a dem équipe nationale, moo ma daan demi, moo ma daan troisième place, voilà. Moussa Faye moo ma daan troisième te bi may daan dama daw, ma moom ñu bëre.
Ban année nga jël drapeau chef de l'État?
2015.
2015 nga ko jël fan?
Si laa ko bokk maa Fatick. Boobu maa nekkoon Tambacounda, 66 kilos Tambacounda bi. Dama daan demi finale par individuel, ma jël troisième place bi, maa ko jël.
Moussa Faye moom ma par équipe, Moussa Faye moom ma éliminé troisième place. Fekk boobu dama daw jël ma ëñ ko door ko mboot. Moom ma ëpp expérience si bëre boobu noonu jamono jooju. Ñu dem ba foofu mu tëb suroxal ma, ma door épaule. Moom ma daan foofu. Ma jël drapeau chef de l'État, moom ma jël troisième place bi. Maa ko daan si Benoît Manga borom maa ko mbootoon mboot mu rëy mi.
Léegi ñëw ci maanaam ci bëre dóor bi arène.
Bëre dóor bi maa ngi bëri su ma juumu 2015, 2016, 2017, 2017 yooyu noonu.
Nga def ñaata combat boobaak léegi?
4 combats laa am.
Dafa mel ni yow si yoonu làmb yeex na de, lan mooy problème bi?
Waaw, man 2000.
Boobaak léegi yow ay maanaam xale yoo xam ne 2017 la ñëw ci làmb te ñu ngi ci 8 combat wala 9 combat.
Mais xam nga luy problème bi, man bi may ñëw si laam boobu man sama doyee ba ma gisee liiwu ma te dama yóbbu ful. Léegi nag samay entraîneur ñoom ñoo am benn xol yërmande bi si man. Léegi bu ma bëree rek Moutar Ndiaye di ko nuyoo passage. Bi ma bëree dimanche dana ma samedi boo ñëwee ma jo samedi bii di ñëw boo bëggee nga bëreewaat. Fekk mbooloo mi may yóbbu waa Kër Daaw Sarr, waa zone 7, waa Daaru ma ñëpp dina topp sama ginnaaw. Léegi ma bëree juddu asa njëkk bëree bu fee Malika ma daan ko. Ma jógee fa am Lac 3 jour combat Tafa Gueye 2 kii nu mu tuddati Tafa Gueye 2 booy non kii Tafa Mbër. Jour boobu Fallou kalaafu Fallou Ndiaye bi ma bëreeg Lac 3 daan bu dubales ma daan ko. Sama troisième combat ma am kii Petit Niang de bu Pikine Wakhinane maa ko mboot arène nationale boobu léegi moom lañ gars yi di jeex foofu noonu. Saa boo demee Bulldozer baa ngi koy jeex foofu mënut a génn. Waaw mooy sama
Kon 3 combat nga def, 3 victoire, sa quatrième combat nga daanu.
quatrième combat maa ngi ko bëri le 5 janvier bi passé. Waaw li Petit wax rek yaa ma gën a xam làmb moo demee noonu.
Waaw, mu mel ne am na amateur yoo xam ne dañ ne bi nga ñëwee dañoo doon wutal yoon. Booy yi nga bu njëkk bëreel taxawaalu ak ñoom ci biir géew bi ñëw saax saaxe jàll. Keroog bi ñu la joxee sa morom da nga am problème. Est-ce que nekkul ne maanaam mbëri yéen da nga war a bàyyi di tànn ay yoon ak yu mel noonu?
Kooku noonu du sama morom sax, bu doon si làmba sama morom. Kooku bëre naa Saloum 2 du sama morom. Bu muy bëre bëreewu ma. Sañ-sañ ak fit ak mën bëre moom fa yóbbu, mais du sama morom, du si aas, du si bëre, du si dara, du si doyo, du si dara. Sama sañ-sañ moom ma yóbbu foofu. Man làmba kenn xaalalu ma yoon, bu ma doon xaalal yoon dépassé naa fi bu yàgg.
Parce que sa gars yi ñoo la waa ji mag la rek nangam nangam nga ne xaama dem jël ko rek faxas ko jàll. Bàyyi leen paa yi ngeen jéem a jël paa yi moom ku fa dem da ngay delsi.
Non man kooku noonu Yàlla dafa def li man li dal Petit moom ma dal. Xam nga dana nit yar dafa force nit. Man du ma contrôler mbër, xaw ma mbër sax. Billaay wallaay ñëw na Tëngéej fii di laajte. Laajte na ma ba sonn, jéem na fu ne. Ku si nekk ñu teg teg mais man jour combat bi laa ko gis. Xaw ma ko sax. Dañoo toog wax bi ñu ñëwee ba combat bi dese une semaine. Matar Ndiaye oo ma sama ménagère sama kii oo na ma am na 40 lii 70 kilos la 90 kilos. Ma ne ko 70 90 kilos loolu du dara, na ñëw ñu bëre rek parce que Petit ëpp na lool wala kii ëpp na lool kii ëpp na lool. Ma pare mu ñëw parce que moom moo doon dem si Matar ne ko booy bi dégg naa punkal la du ma bëre ak moom il faut ñu gis ko lii ak lii lii. Matar wax ma ne ko man 75 kilos laa dépassé wu ma ko. Sama licence si yow jox ko. Mu xool après bi ñu tooyee combat gars yi na yàq combat bi ma du ko yàq parce que wax naa ko sumay nit. Te làmb boo buggee avancé da ngay daan champion. Poids du si dara parce que ñu ay compétiteur dañuy mbapat. Après nag si lañ bëre mu daw jël mu takk ma ma so wàccee ma ma dóor ko mbot ñu dem. Daan bi xam nga lan la ki kii njiitu kii njiituwul ba léegi épaule laa teg. Ba léegi kii moo jiitu kii jiituwul mais du daan ma wala bit gang. Caaxaan daan ma wala bit gang.
Kon daal yow su ma la déggee mooy maanaam combat bi yow d'accord ne daan na la.
Waaw daan na ma. Man sportif la daan na ma.
Arbitre jox nañ ko victoire mais yow d'accord ne daan na la ci biir géew bi.
Non ma d'accord naa ne ba léegi nii parce que tamit épaule boo taxawoon ba supp rek jël la. Kon d'accord naa ne daan na ma jël bu amul benn werante. Mais dama ne ko moom bu tey ji boo ko doon joxaat avance bi boo di ko dàq di daw du ko jël. Parce que boobu la fa sañ-sañ ba ak bëre ba ak la mu yaakaaroon la mu fa fekk boo ko doon dàq di kat lii du ko jël avance bi. Foofu laa waxee ak moom.
Mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër sbtmedia.com, abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñun ci biir làmb, rawat na yéen ñi nga xam yéen topp làmb. Ñu ngi fii Tëngéej jël si ki nga xam ne moom moo di Boy Faye, bokk ci làmb, 4 combats 3 victoires benn défaite. Kooku mën naa leen daan la ci wàllu làmb. Gis ngeen fi mu jaar ci bëree mbapat. Mais léegi ginnaaw bi nga jógee foofu léegi foo jëm?
Waaw man samay adversaire si làmb booy ñi li ñu yóbbu man li may yóbbu ñoom duñ ko yóbbu. Caatu Fora war nañoo bëre maa ngi moom.
Non, defal ndànk. Caat Fora moom ñëw xoolal, xam nga lu may bañ ñëw fii ses la Petit Baye Fall nekk sa wet nga naan sa ndox mu sedd xaw ma lan naan ma ay Caat Fora bu wax Caat Fora.
Saa waay déggoo ma la Caatu Fora ñaata combat la am? Bu dee am na 6 combat fa la yem.
5 victoire la.
Waaw benn défaite.
Waaw.
Waaw loolu làmb boolewuñu.
Yow 4 combats nga def.
4 combat laa def.
Waaw.
Waaw li may yóbbu Caatu Fora du ko yóbbu.
Non, Caat Fora nag dafa ndànk. Jàmm gën maanaam génération bu ndaw bi Caat Fora bokk na si booy dàq mobiliser.
Déggoo jàmm gën nga wax. Man zone 7 Kër Daaw Sarr Kandialo Kunun Daa Raxmaan zone 7 man la ñuy wër. Maa ngi ñoom la ñuy àndal.
Bu may génnee fii nii petit du ma bàyyi ma fen li ma yóbbu mbër néew na mbër bu mag bu koy yóbbu. Caatu Fora moom dañoo war a bëree.
Yow ku la fii nii fii nga toog nii ku la fi andi avance Thiatou Fora nga lekk.
Du ma ko lekk de, booy laa koy jox nii léegi ñu dem jënd kay bon wakki tàngal barki Seydina Mohamed.
Avance Thiatou Fora nga wax de.
Déggoo ma la wax bu Caatu Fora la booy laa koy jox léegi ñu dem jënd ko tàngal.
Non, Thiatou Fora xam moom SBT la abonné, moom mi ngi seetaan nii fi doon nii bu vidéo bi dugg moom bokk na ñu koy njëkk seetaan. Est-ce que yow ñeme nga jël avance Thiatou Fora?
Déggoo li ma la Caatu Fora laa la Caatu Fora yow laay waxal yow. Yow mii laay waxal bu la avance bu ñëwee nii ma jox ko booy léegi nii ñu dem jënd ko tàngal. Bu jarul sax du ma dem sax di sonn sama bopp si entraînement, damay tëdd suñu kër. Suñu ko baa bi jot ma ñëw defaral ko dem sama yoon. Caatu Fora.
Thiatou Fora pourquoi Thiatou Fora te yeneen champion nekk?
Xam nga lu problème bi ay Caatu Fora la ay Koña 2 ah.
Koña 2 bi bëreeg wës jàmbaar.
Xam nga lu problème bi moo ngi nii gis résultat conséquence bi gis nga ko parce que dañuy fël la foo xam ne du seen morom bu ndee bés bi dañuy kale.
Victoire dafa tegle de Koña 2.
Ay victoire la fi tegle ñun ñëpp ay victoire lañ fi tegle. Man daanu ma daan daanu ma daanu daan daanu de déedéet damaa daan daan daan.
Mais nag ku nekk sept victoire ku tegale sept victoire wës jàmbaar daan ko.
Mais wës jàmbaar du woon yoon. Dañu bëri ñun suñu biir ñun xale yi ñu bëri suñu biir ba champion génn. Tey jii dañuy wax ay Boy Niang Balla Gaye ay Sa Thiès Reug Reug ay Sa Thiès ki Bombardier ay nii parce que xam nga tax ñoom dañoo prouver seen biir mais ñun xale yi nañ bàyyi mayante loxo bi te ñu bëri suñu biir dañu bëri ba champion ku mën dem sa yoon.
Sa diggante Koña 2 bëgg nga ko nii.
Barki Serigne Saliou loolu moo ma gën a lu ma mënti am si àdduna. Koña 2 yow yaa ngi may dégg doo 100 francs su ma ko jàppee nga xam ne du mbër sax man waga lu ma de dama waga.
Booy fay yow dafa mel ni yow dafa mel na nga laal loo xam yëgu ma ko de.
Déggoo li ma la wax waga lu ma sax li ma laal lépp nga la nit ñi yëg. Billaay wallaay.
Avance Koña 2 nga ne ku la ko andi nga jël ko fii.
Xam nga kii Caatu Fora dama ne avance boo ñëwee dama ko jox taal boy yi nii nii. Mais Koña ba ma joxee avance xam lu ma koy jënd ay zel ak i max jox ko doomu aadama yi barki Serigne Saliou.
Coronavirus bi.
Billaay wallaay Koña yaa ngi may dégg yow sa avance bu ñëwee zel laa ko jënd mas jox ko gars yi.
Léegi à part Thiatou Fora Koña 2 foo jamaat?
Kii
Koo xam ne bu ñëwee moom soxla nga ko.
Bu ñëwee ma soxla Liss Ndiago bu ñëwee ma jël ko.
Xool na booy xam man lu ma bëgg na xoolal li ma wuy ma booy fay xoolal bul fondoo nit ñi ay yow yaa ngi wax ay Koña 2 ñu naan nga ñaan naa fi ay nu mu tudd Liss Ndiago.
Liss Ndiago Koña 2 Koña 2 li mu am si combat Liss Ndiago amu ko si combat. Caatu armée numéro 2 bu ñëwee ñu bëre. Liss Ndiago armée numéro 2 bu ñëwee ñu bëre. Ñun ay xale lañ dañoo war a bëre suñu biir.
Mbaye Diaw doomu Souleymane Diaw moom parce que 4 combats la def benn 4 combats la def benn defet lam yaakaar naa yéen ñaar lamb la.
Xam nga sama gars yi lu ñu may wax fi mu toll nii dana ma instant boo jëlati combat te xamuñu adversaire bi duñ dem combat bu ñuy jël fi mu toll.
Mbaye Diaw nag lamb xam na ko parce que maanaam li nga xam ne moom moo fi raar li nga xam ne maam Gorgui Ndiaye li nga xam ne baayam doon na ko def muy Souleymane Diaw ñoom ñugatin muy bàkku xale yi moom rek moo ko fi mën.
Du combat bu neex la.
Bu neex la lamb.
Ñëw man dama bëgg ay combat soog ay combat yoo xamante ne soog la.
Day xeex day bëre moom.
Déggoo li ma la wax man dama bëgg kuy mbëkki di gàjje di def lépp xool déggoo ma de. Combat bëgguma lu yomb ma su ma naree am combat mu yomb ma toog suñu kër jënd glace sotti si meew.
Waaw Mbaye Diaw.
Mbaye Diaw combat la comme gars yi ma ko miinu ma ko samp mais combat la bu dee li nga wax combat la comme grand Idi li mu wax rek moom xam na mbër yi moom tamit en plus xam na ñu war a bëreel combat la. Grand lu yéeme laa lay wax moo tasewoon ak ñëw ay Koña 2 ay Thiatou Fora ay Liss Ndiago ah surtout waa Baye Mandiaye numéro 2 xale géejawaay bi ko bu ñu tasewoon nga gis.
Baye Mandiaye bi nga xam ne si mais Baye Mandiaye dafa am combat moom ak Agogo taxaw na.
Ama ogo waaw di ko ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp mais ko bu ñu bëree woon nga gis lu yéeme ko dama toog stade muy bëre ma toog sama dongo ji di këpp parce que dama gis ni muy maame ba su ma ko maame woon ay mbokkam bulldozer moo koy jeexi ci.
Looy wax ni
Barki yonent bi man ragal ma loolu.
Baye Mandiaye champion la de.
Ndaanaan la man bëgguma daan waya waya man dama bëgg.
Neexu ba neexu ne man booy fay man dama laa fan parce que yow ñi ngi fi wax ñëpp ay daal lañ kóor la yoo xam ne ñëpp leen fi bàyyi yow nga ne jox leen ma leen.
Déggoo li ma la wax làmba ji su dana sama yaay dana ma booy dee si àll ne la gaynde gu jigéen rey.
Yow boo ko Petit Baye Fall yow sama xarit nga.
Ay Petit Baye Fall booy bàyyi ko foofu noonu wax naa ko de.
Lu nooy lay wër.
Day xaar.
Lu nooy lay wër dégg naa ko muy lim ay paa naan nañ ko xaw ma lan affaire yooyu noonu man damaa bëgg làmb booy wax nga wax say morom comme ñi nga wax nii say morom lañ làmb la.
Petit Baye Fall dootu fi jël benn adversaire boo xamante ne ay danaan nii ak nii ku koo xamante ne amatul coow Petit Baye Fall du ko jël ba ñu si ba dóorante fi ay arrêt ba ñu ko si am na combat bu mu jël ñoo maa tax ne ko combat bi doo fi bëre parce que kenn xamatu ko si làmb ba ñu si loolu ni ñuy sàmmee suñu carrière noonu lañu sàmmee carrière fi mu toll nii. Man ay Baye Mandiaye numéro 2 ay Thiatou Fora ay Luis Ndiago ay Koña 2 ah Jacob Balde dafa am combat moo tax boole ma ko si.
Bu génnee si combat.
Bu génnee si combat bi na ñëw ma defaral ka, ma ñëw laa soxla. Man noo bëgg Ibou Boy Faye ñëw si stade ñu nag Boy Faye mi kat ay mbokkam ne kaa préparé. Waaw, mu jeex, ma ñëw jàppale defaral dem sama yoon.
Mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër SBT Média. Tey ñu ngi woon fii Tëngéej seet si ki nga xam ne moom moo di Boy Faye bi nga xam se ne nii champion la, bokk ci làmb. 4 combats 3 victoires, kenn mënu ko bañ. Ci ni mu fi wax ñëpp làmb la, ay morom ngeen, yéen a mën a mayante xaalis. Kon promoteur ñi ngi dégg, amateur ñi ngi dégg, te ay combat yu neex la fi wax. Léegi sa diggante ak mbëri Tëngéej, mën nañ ko taamu sa diggante Petit Baye Fall, seen relation lan la?
Waaw, sama bëte diggante Petit Baye Fall du question mbër, diggante mag ak rakk la. Parce que tey jii nii lépp lu ñu xewle si àdduna moom moo dañuy diriger. Bu tey ji bu ma doon jox combat nii tey jii nii kat, même émission bi ma doon oo dama la bëgg a def émission, dama koy laaj ba pare, bu ne bul def du ma def, parce que dépassé nañ foofu.
Parce que fan yëpp maa ngi lay woo nga ma xaar ma wax sama gaay.
Waaw, noonu la demee.
Xam nga moom nga doon waxal.
Mooy loolu, mooy Baye Fall.
Ma xawoon na Petit Baye Fall, dama naa la bul xaar dara.
Non, Baye Fall cër la ko, boo ne bul xaar te mun a xaar, dañuy xaar. Ko bu ñëwee ne bu ñëw ne doo dugg sax si buntu bi ngay yem.
Petit Baye Fall.
Waaw.
Petit Baye Fall waaye kooku man waaye yow man kooku mënu maa téye.
Seen diggante la leen ñaar, mais cër la bu suñu diggante ñu ak moom. Waaw. Di ko nuyu bu baax a baax mbaru Tëngéej ji, man ama si kenn xaar ma yàlla, ñëpp sumay gayaan lañ. Moom Raskas di ko nuyu au passage. Bëri nañ mbapat, mais ba tey dara ñaawul, parce que tamit fu ñu toog dañuy kaf, dañuy ree, dañuy mbalak. Di wax gars yi nag li may wax nii bu kenn déggee dara.
Non, champion la, Raskas champion la, dafa bokk ci làmb te xam nga jaar-jaar mënut a ñàkk. Tey combat boobu noonu am na lu mu jàngal lu bëree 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 bëri, te moom it am na lu mu ko jàngal lu bëree bëree bëri, ndax dëkkandoo dafa am àq te mbappat affaire xale la woon, passé na tey maanaam yéen ci arène bi yéen ñaar du ngeen bëree.
Te combat bu dama wax la, combat bu ma def mbër, parce que li ma si dund, conséquence yi ma dund, bu ma amoon sañ-sañ wala ma am borom fit dëgg, kon mën naa sama carrière làmb mën nañ ko seetaat. Mais combat bi ma bu dund ak Raskas dama koy sant.
Nga waxee kay laa xam ne man Raskas moo tax nga nekk mbër, nekk champion dëgg-dëgg, parce que keroog li ñu la fa tegal boo nekkoon keneen classe idi yi moom da ngay ruux delloo ah daa wala nga xool foo tëdd dem ñibbi.
Voilà, kon jëlee na kon di ko nuyu au passage, di nuyu tamit Badou Mbaye, moo tax mbaru Tëngéej yëpp bu gàmmu gee, moo tax mbaru Tëngéej yëpp doon benn.